Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, parce que temps bi xoj nañu. Léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne bi moom la ñuy wax balaa ñuy ñëw ci tulbaak numéro bi nga xam ne moom lañ joxe woon, ñu ñëw ci tabaski ak xarma. Waaw.
Waaw, tabaski bëgg naa cee joxe rek yu néew, muy yoo xam ne day yomb nit ki pour mu def ko. Benn bu njëkk bi mooy dafa am nit ñoo xam ne dañuy njort ne dañoo yor rab, te rab yi da leen di yàqal lu baree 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 bari.
Waaw.
Maanaam luñ dugg mu yàqu te parce que rab la. Li koy dindi dafa bokk ci xaru tabaski.
Waaw.
Mooy buñ ko rayee ba noppi.
Bi nga moom.
Ci suuf.
Waaw.
Fi mu tëdd, maanaam ci suuf si mu tëdd, nga bàyyi ko nag ba mu wéqu.
Ba xar mi weq.
Ba dal.
Waaw.
Ba nga xam ne dal na. Nga ñëw taxaw ci fi bopp bi tolloo bopp bi, jàng fatiha. Dem fi tolloo geen bi, jàng fatiha. Dem ci ginnaaw xar mi, jàng fatiha, ñëw ci kanamu xar mi, ci tànk yi, jàng fatiha. Su ko defee daal di cibb ci fi xar mi tëddoon nag.
Waaw.
Fi mu ko doon rendee muy fekk noonu.
Waaw.
Nga tibb ci suuf si. Def ko ci ndox, sangoo ko ci bisu tabaski bi.
Sangoo ko ci
Waaw, loolu dañoo wax ne ku ko def, bu dee ay rab yi bu néew bu néewee kii da lay day dindi rab, wala lay day tax sa rab daal dootu la yàqal, daf lay jubóole ak ñoom ak moom.
Dootu la yàqal.
Waaw.
Waaw. Noonu la, lu leer na.
Non, après nga dem TVSA.
Bul fi nekk di
TVSA duma ko wax ndax dañ koy waxaat ba pare. Yow moom wax na yow.
Léegi Bu ko defee bokk foie tabaski tamit.
Kii mooy ñan.
Foie.
Xar menn xar.
Waaw.
Nga jël foie bi, waa kër gi yëpp lekk ci. Dafay indi jàmm ci biir kër googu.
Jàmm. Bu ñu saaf foie bi.
Waaw, bu ñu ko saafee ba pare, ñu bokk ko lekkandoo ko.
Incha Allah.
Dafay indi jàmm.
Dañ indi jàmm.
Voilà. Dégg nga. Bu fekkee kër goo xam ne tamit, lu mel ne ay liggéey wala yàq, lu mel noonu ak sàcc, ak lépp loo xam ne daal gàllaaju kër. Dañuy jël ci suuf soosu.
Suuf Waaw.
xar mi tëddoon. Dégg nga. Buñ ko jëlee def ko ci biir béjjën bi, jël saabu tay ko ba nga xam ne, wala mbuus tay ko ba nga xam ne du génn béjjënu xaru tabaski bi aussi.
Génn béjjën bi, waaw.
Nga def ko ci biir kër gi. Dafay aar ay jinne, dafay aar ay affaire lépp lu bon ci biir kër, daf koy aar ak sàcc sax aussi.
Ba ci sàcc.
Waaw, danañ ko def ci kër. Dinañ ko def ci magasin.
Waaw.
Voilà.
Da nga koy suul ci kër gi.
Dañ ko suul ci kër.
Kon appartement moom bokkut.
Non, mën nga ko sax def ci saako wala morsa.
Appartement jàmbur de, bés boo tojee.
Non, nga def ko ci saako wala morsa, takk ko ci biir kër gi fenn.
Ko ci biir kër gi.
Waaw, baax na loolu ba tey mënees na koo def. Bu dee fu mel ne Dakar nga xam ne appartement la ñuy am. Voilà.
Waaw, Cheikh Bara, macha Allah, li nga joxe ci xar yi am na solo. Cheikh Bara, tur gi, numéro ba, gars yi anañ.
Tul gi, waaw, numéro bi nag moom noppal na ma.
Waaw.
Te xam naa ne noppal na gars yu bari.
Waaw.
Parce que ñi ngi woote, joxe seen tur, ñu defaral leen. Après ñu yónnee leen. Pour rappeler waat numéro bi.
Waaw, numéro bi.
77 984 73 63.
984
Pape Dione la tudd.
63.
Waaw, 77 984 74 63. Loolu laa waxoon ne xanaa.
73 nga fi wax.
Non, damaa juumoon, 77 984.
Boo fi jaxasee ba beneen waaye di tul ca wet ga.
74 63. Non, loolu sax day indi problème.
Xam nga li ngay def, waxaatal mu leer, parce que benn waaye mën naa toog fële na waa maay.
77. 77 984.
Waaw.
74.
Waaw.
Ah.
Waaw.
63 984. 74.
984.
Waaw.
60 74 63 bii mooy bu baax.
14 63. Borom numéro bu njëkk bi na ma jéggal, xam naa dinañ ko sonal.
Borom numéro bu njëkk bi.
77 984 74.
Waaw.
63.
Waaw.
Waaw, pour ñi njëkk a dégg numéro bi ñu bañ a woote foofu.
Parce que
77 984 74 63.
4 Waaw. 74 Loolu mooy numéro.
63, waaw. Mooy numéro tul kese nag.
Numéro tul kese.
Waaw, lay lijjanti.
Bu ca woo naan ko seex bi dama laa
ak lépp lu xeetoog ndomba daal ci tul ak kundung rek tul ak wuute geeg mooy yoneen yëpp rek.
Tulu njëre ak ndambal weñ.
Waaw, ak ndambal weñ Ak ndomb ak wuute gi nga xam ne ma damay wax day am bayre jigéen.
bi mooy.
Bu dee da ngaa bëgg mu am bayre jigéen, dañ ciy def petaaw.
Bayre jigéen bi moom na naka lay demee? Boo ko takkee, jigéen dañ lay topp.
Waaw, Yàlla day toj seen xol ci yow de. Xam nga petaaw dafa am xalaaxa ak jigéen.
Bayre jigéen.
Petaaw.
Booy topp la.
Petaaw.
Waaw.
Daf petaaw. Soo tegee petaaw nii, boo ko xoolee, soo tegee petaaw boo ko xoolee nii, comme awra jigéen la ko suñ borom bindee.
Waaw waaw.
Ñoo nuroo bay benn.
Waaw.
Moo tax lu bëree bëri jigéen bu tegee petaaw, bu nee nii Bu nee nii da koy gis, dégg nga.
Xool nga petaaw. Cheikh Bara, petaaw.
Da koy gis te petaaw affaire bu am solo la. Léegi nag dafa am nombre petaaw yoo xam ne bu àndee ak ndomba gi, non seulement day def wuute, day def muslaay ak tul, mais day indi bayre pour sa digganteeg jigéen ñi.
Day indi
Bu dee da ngay jaay lu jigéen di jënd, danañ la topp. Bu dee da ngaa bëgg li ngay wax jigéen, maanaam bi jigéen ñi daal, Yàlla day toj seen xol ci yow.
Fan suy jigéen ñu.
Waaw, loolu moom Yàlla da la koy defal. Loolu moom mu jarab sax, xam naa nag man war naa ceegut ndax man ay fan su meer laa am.
Meer.
Waaw, man moom meer yeeg man moom meer yi kese Non, meer yeeg paa yi da ñoom doo ngoy seetaan sama émission bi daanaka rek.
du jigéen yeeg daal, ça va. Meer yeeg
Boo waxee paa bu ñëw ne moom sëñ Baara loolu sa émission bi alxames du ma raw.
Disquette yi nga bëgg ñu koy seetaan.
Waaw, disquette yi dañoo war a seetaan tamit.
Xanaa ndomba gi moom, su ma fi jógee ma dinaa ko defar takk ko quoi.
Voilà.
Maa ngi nuyu ay maire Cuuraay, maa ngi nuyu maire Cuuraay, maire Diop ca bu nekk nu mu tuddati sax, Petersen, sama xarit maire yëpp rek.
Jërëjëf Cheikh Bara. Waaw, Cheikh Bara nag bëri nga ay fans maire, parce que man wax dëgg fa Yàlla, ñi may woo, maire yi may woo ak paa yi aussi tamit, di rafetlu bu baax a baax tamit li ngay def. Vraiment, wax dëgg fa Yàlla bari na. Donc ñu ngi la ci félicité jool Cheikh Bara.